أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم القائل في الحديث: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. حديث صحيح متفق عليه. وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بأفضل التحية وأهمها وأزكاها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kon mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu musloo ci saytaane mi nga xam ne Yàllaa ko dàq ci yërmandeem, sant Yàlla buur bu màgg bi nga xam ne moom rekk moo yeyoo cant, waaye it julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy sangu-sang yépp. Ñeen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo bi gën ci nuyoo yi, nekkit nuyoo bi gën a mat ci nuyoo yi, te benn nuyoo du doy walis ko, muy jàmm ju jóge ci Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmale ko ci seen jëmm yu tedd yi, di ñaan yal na Yàlla defal leen ko. Kon mbokk yi nga xamante ni yéen a jàkkaarloog ñun ci suñu seen bi ñuy tuddee Rayaan TV, rawatina mbokk yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñi ci ëpp ñu ngi bitim réew, nekk ci ay gox yu fasantikoo, ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi di ñu mën a seetaan ci internet bi ak YouTube bi, jàkkaarloog ñun, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm jooju, yal na Yàlla defal leen ko. Gannaaw bi ñu nuyoo mbokki àdduna bi yëpp, ndax àdduna bi yëpp ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, ñu ngi ñaan Yàlla fi nga xamante ni fii la àdduna bi toll ci fan yii, feebar bi ñuy tuddee feebaru coronavirus muy Covid-19, nekk loo xam ne jaaxal na mbindeef yépp, waaye jaaxalul borom mbindeef yi. Yàlla moomu nga xam ne nag dara du ko jaaxal, kon ñu ngi koy ñaan yal na ko fi Yàlla jëleel, yal na Yàlla xettali ñu fi, jëleel ñu fi jàngoro ji nga xamante ni jaaxase na àdduna bi yépp, rawatina ci yeneen réew yu mag yi nga xamante ni fa la ëppee, te suñuy mbokk nekk foofa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla aar leen ci, wattu leen ci. Waaw, gaa yi nekk bitim réew dara yóbbu leen fa lu dul daan seen doole, dimbale seen kër, jàppale seen njaboot. Te kër yu bari fii ci Sénégal mën nga ne ñu nekk bitim réew ñoo ko yor. Kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla aar leen, wattu leen. Ñoom moodu moodu yi ay jàmbaar dëgg lañ. Fii ci biir réew mi it, bi fi jàngoro ji duggee ba léegi gàllankoor na lu bëree bëri, waral na ay mbir yu bëree bëri dem ba yegg ci néegi Yàlla yi sax mujj nañ ko tëj ngir bañ jàngoro ji gën a law, gën a tasaaroo. Kon loola ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko fi Yàlla gaaw jëlee, aar ñu. Ñi ci jot a génn àdduna it nekk ay jullit, yal na Yàlla jéggal leen, Yàlla yërëm leen. Waaw, ndax yow jullit bi amoo droit ñaanal ki dul jullit su xasee génn àdduna, waaye fii ci àdduna bi moom ñiy dund ñëpp, yal na Yàlla defal leen ci jàmm, aar leen ci, wattu leen ci. Kum dalutoon yal na bu mu la dal, ñim jotoon a dal it yal na Yàlla wéral leen. Ñi ci jot a génn àdduna nekk ay jullit, Yàlla dugal leen ci aljanna yi gën a kowe. Xam naa mbokk yi jàkkaarloog ñun ci seen bi ñuy tuddee Rayaan TV, gannaaw bi ñu leen ndokkeelee ci weer wu màgg wi ñu nekk, weeru yërmande, weeru njéggal, weeru gore ci safara, ñu dikk ak yéen rek ci suñu tafsirul Quraanul Karim ci weeru koor. Ndax la waral Alquranul Karim, weeru koor mooy anniversaire am. Ci la Yàlla wàccee woon Alquran. Yàllaa ko wax ne: "Inna ansalnaahu fi laylatil qadri Wa ma adraka ma laylatul qadri, daal ne laylatul qadri xayrun min alfi sahr. Ca beneen aaya ca suratu Duxaan, gannaaw ba Yàlla géñee ne xaamiim wal kitaabil mubin, lu mu ca teg mooy inna ansalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munsirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Laylatul qadri boobu nag fan la nekk ci weeru koor? Ca la wuutee ya nekk, waaye mu ngi ci biir weer wi. Kon alquran ci weeru koor la wàccoon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul wenn weeru koor lu dul Jibril daana ñëw ak man, ñu daan bokk di jàngaat di nafaraat alquranul karim. Comme weeru koor su ñëwaan sax, yonent bi dafa daan ànd ak Jibril ñu bokk di jàngaat alquran ñoom ñaar. Kon ñun jullit ñépp su weeru koor ñëwee dañu bokk di war a jàngaat alquran. Kon moo tax ñu bëgg di tafsir bi di ko def ci weeru koor bi nii, di ko fàttalikuwaat anniversaire alquran. Xam naa téere tafsir yi nag bëri nañu lool. Waaw, moo tax ñu leen tuddee kutubu tafasir yi. An téere tafsir yi bëri nañu lool lool lool. Ñun nag téere bañ ca faral di tànn di ko yor di ko tafsiree, mu nekk tafsir boo xamante ni mooy Asiyatu Saawi alal Jalaalayni. Booba la ñu yor di ko faral di ko tafsiree, donte yeneen yi dana am luñ ca liir boole kook suñuy wax. Moom imaamul Mahalli moomu nga xamante ni mooy borom Asiyatu Saawi alal Jalaalayni, imaamul Mahalli wax nañ ne moo njëkk a firi alquran, bi maanaa jël baat yu jafe ya di ko firi. Ne nañ loolu moo ko njëkk a def, moom imaamul Mahalli Jalaaluddin. Imaamul Mahalli moom it wax nañ ne bi muy firi kaamil bi bëgg koo yombal, xool baat yu jafe ya, ndax alquran luxa ba dafa diis, mu bëgg a xool nag baat bu ci gis mu nekk luxa, mu xool bu ko gën a woyof ne lii lay firi. Ne nañ dafa tàmbalee njëkk a jël Fatiha. La waral mu jël Fatiha, Fatiha moo ubbi téere bi. Ne nañ ba mu paree ca Fatiha ja, mu daal di jël xaaj suuf bi, commencé suratu Maryam jëm ba Naasi di ko firi. Bi mu demee ba xaaj suuf bi yegg, ne nañ feebar daal di ko dab, muy taaxirlu bu tanee ca feebar booba continuer liggéeyam ba mu yéene woon. Far Yàlla def mu wuy ji boromam, moom Jalaalu Diini Almaali. Ba mu faatoo nag, daaram jooju mu yoroon am na fa benn ndongoom, benn taalibeem ku fa nekkoon, nekkoon taalibe boo xam ne ku sawaroon la lool ci jàng, ku bëggoon lool jàng la, te yeewu woon lool ci jàng. Muy kan? Muy Suyuti. Moom Suyuti yi mooma mu ne la sëriñam tàmbali woon da koy yeggeel, dal di jël xaaju suuf bi di ko firi ke xaaju kaw bi. Moo tax moom mu daal di jël xaaju kaw bi, ndax sëriñam moo firi xaaju suuf ba, moom Suyuti mu jël xaaju kaw ba, commencé suratu Baqara moom it jëm si ba jeexantalu suratu Kaafi. Moom téere boobu nag moom la ñu muul ni tuddee ko Asiyatu Saawi alal Jalaalayni. Téere boobu la ñuy faral di yor. Kon moom la ñu bëgg fas yéenaa tàmbali di ko ànd ak yéen. Ausu billahi min asseytaani rajim. Loolu it ndigal la loo xam ne Yàllaa ko joxe. Kon alquran bala nga koo jàng, Yàlla moo wax ci suratu Naxli ne isaa qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min asseytaani rajim. Ne na yow mi nga xam ne nam ma ngaa jàng alquran wala yow mi bëgg a jàng alquran, balaa ngay tàmbali na nga muslu ci saytaane. Kon moo tax balaa ngay commencé jàng da nga naan ausu billahi min asseytaani rajim. Imaamu Safii yu jàngee na ci imaamu Malik lu bëree bëri. Moom Safii yu moomu ba ko Malik waxee ne ko sooy commencé jàng da ngay wax ausu billahi min asseytaani rajim, dafa ko laaj ne ko waaw sama sëriñ, loolu moom lu muy jëriñ ak pour lan la? Waaw, mu ne ko ndax am ngeen xaj ca seen dëkk? Waaw, mu ne ko waaw, foofu am na ay xaj kay. Mu ne ko waaw, benn xaj su ñëwoon jëm si ci yow ba laa màtt, nooy def? Mu ne ma dàq ko mu dem. Mu ne ko waaw, bu dikk bu wëññeekuwaatee dikkaat bëgg laa màttaat? Mu ne ma dàqaat ko rek. Mu ne ko waaw, bu faaliwul dàq bi nga koy dàq nag bëgg dal ci sa kaw, nooy def? Waaw, mu ne ko waaw sëriñ bi, waaw nu may def? Mu ne ko xaj dafa bokk ci yi nga xam ne ay jawaarix la, dawkat la. Te ab dawkat nag bu jëm see ci yow bëgg laa song, la la cay mën a xettali rek mooy demal ca borom. Kon xaj boobu su ñëwoon bëgg dal ci sa kaw, demal ca borom xaj ba nga làqatu ca moom.
Borom xaj bi su yëkkati kàddoom wala mu yëkkati loxoom wax ak xaj bi rek, xaj bi dalay bàyyi, dootu def dara. Xaj boromam rek la ragal, moo ko mën a taxawloo. Mu ne saytaane it ni xaj di def lay def, jikkoy dawkat la, ci dawkat yi la bokk. Mu ne moom saytaane bu la bëggee yàqal, bëgg jëm si ci sa kaw, kon demal nga làqu ca Yàlla, nga muslu ci moom. Su ko defee saytaane mënul jëm si ci Yàlla. Su la Yàlla aaree, saytaane du yëg si ci yow, dana taxaw. Mu ne kon ausu billahi mina seytaani rajim, loolu lay tekki. Kon nga ne ausu danaa muslu, wala ausu danaa làqatu, billahi ci Yàlla, mina seytaani ci saytaane, arrajimi ko di ko ñu dàq ci yërmande Yàlla. Suratul Fatiha ci saar yi wàccee Makka la bokk. Suratul Fatiha makkiyatun, loola moo gën a siiw, wala ay wax am na ca. Am naña ñene Fatiha Makka la wàccee, boobu mooy wax bu njëkk bi, te moo gën a siiw, moo gën a bëri. Am ñene déedéet, Fatiha Makka la wàcc, ki Medina la wàcce, wàccewul Makka. Loola it beneen wax la. Beneen ñetteelu wax ba, ñii ne Fatiha dafa wàcce ñaari yoon, wàcce na Makka waaye it wàcce na Madina. Ñooña la ñuy wax dañ ne Fatiha wàccam gu njëkk Makka mooy ne nañ ba Yàlla farataalee julli ci yonent bi la Fatiha wàcc, ñu ne kon foofu makkiya la. Ñu ne wàcc ñaareelam li tax mu wàccaat ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee dem Madinatul Munawwara. Ba mu ñëwee dafa fekk yahudi bu ñuy julli dañuy jublu Baytul Maqdis, yonent bi commencé di julli di ànd ak ñoom di jublu Baytul Maqdis. Ba mu ko defee lu yàgg, Yàlla daal di ko defaatat digal ne ko na def taawilul qibla, na saaseaat penku jubloo Kaaba ga. Ne nañ ba ko Yàlla waxee loola, Yàlla dafa wàccaat Fatiha. Seen ñaareelu wax loolu la, ñu ne kon Fatiha ñaari yoon yooyu la wàcc. Waaye nag wax jële moom moo gën a siiw, moo gën a bëri, Fatiha makki yu la, Makka la wàccee. Loola it noo koy xamee, kaamil bi boo koy jàng mu nekk 114 soraat, 100 saar ak 14. Dañ cay ay saar yoo xam ne bu ñu ne la sóoratu dañ naan la makkiya, yee ci des ñu ne la madaniya. Loola noo koy xamee mooy bépp saar boo xam ne wàcce na avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay rek, dañ naan saar wi makkiya la wàccee. Moo xam ndax saar wi bi muy wàcce fekk yonent si woon na dem feneen, lu mu ci mën a doon dañ naan saar wi makkiya la wàcce, ndax fu ne la ko Jibril daan fekk. Kon tere saar yi njëkk ci lislaam, saar wu ca wàcc rek dañ naan makkiya, ndax yonent bi ko Yàlla yónnee 13 at la def Màkk, Yàlla door koo digal ne ko na gàddaay. Gannaaw ba nga xamante ni yonent bi gàddaay na jógee Màkk dem Madinatul Munawwara, saar wu wàccati rek dañ naan saar wi madaniya la. Moo xam ndax ba saar wooy wàcc fekk yonent baa ngi biir Madina, wala sax fekk voyage woon na dem feneen, Jibril fekk ko foofu andil ko Alquran rek, dañ naan saar wi madaniya la. Kon loolu bokk na ci ni ngay xamee saar yi wàccee Màkk ak saar yi wàccee Madina. Beneen ba ca topp it mooy ni ngay xamee saar yi wàccee Màkk. Saar yi wàccee Màkk toujours ñooy gën a yor arab bu dëgër, ñooy gën a yor ay baat yu gàtt. Lu mel ne saar yi tàmbale ay alxaariha, saar yi tàmbale ay alxaaq, yooyu toujours Màkk lay wàccee, ndax dafay am ay baat yoo xamante ni baat yu luxëy la, ndax ña Yàlla doon wax ak dañoo nekkoon ñu dégg arab, xamoon ko lool, di leen fekk si ca méthode boobu di wax ak ñoom. Ak saar yi nga xamante ni toujours bu ñu wàccee day bëri ay tëkku, di xuppaate, di waaraate, di leen wax ci mbirum safara. Saar yooyu la ci ëpp boo ko seetee Makka lay wàccee, ndax ñam doon wax ak dañoo nekkoon ay bokkaalekat, nekkoon ay nit ñu xaw a dëgër bopp. Moo tax yonent bi Yàlla di wàccee ci moom saar yooyu pour mu waar leen, ndax loola mën a dañ ci ñoom. Saar ya wàccee Madinatul Munawwara moom it bokk na ci na nga koy xamee, mooy saar yi nga xam ne la ci ëpp ñooy andi attey sariya yi. Waaw, di ko leeral mbir muñ war a leeral, ñu leeral attee ba ci biir sariya ba, leeral ko ba mu leer. Saar yooyu toujours Madina lay wàccee. Te it saar yooyu baat yi muy yor du nekk ay baat yu dëgër a dëgër, baat yu luxee du ko doon, ndax lan ña Yàlla doon wax ak jamono booba xam na ci ay arab, waaye dafa bëri woon ay ahrabiyu ñoo xam ne ay étranger lañ, seen ak arab dëgërut noonu, moo tax Yàlla woyefal arab bu foofa di ko defe noonu. Kon nii ngay xamee ni saar wi Makka la wàccee, waaye saar wi Madina la wàccee. Kon suratul Fatiha makkiyatun. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Am nañu wuutee ndax ci Fatiha la bokk wala bokkul ci Fatiha. Am na ñoo xamante ni ne nañ bismillahi rahmani rahim bokkul ci Fatiha, dañ koy barkeeloo rek. Ne nañ Fatiha mu ngi tàmbale ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Xam ne dinañ déedéet, bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha la bokk. Xam naa yéen ñii jàkkaarloog man ci Rayaan TV di ma seetaan, di ma déglu, du ci ñàkk moos am koo xam ne téere ba nga yor, bi mu defee bismillahi rahmaani rahim def na foofu première aaya. Am ñoo xam ne bu ñu defee bismillahi rahmaani rahim du ñu def première aaya, alhamdulillahi rabbil alamin mooy première aaya. Kon boo xoolee téere yee jàngale riwaaya Hafsa, ñoom bismillahi rahmaani rahim mooy première aaya, ndax ñoom dañ ne Fatiha bismillahi rahmaani rahim ci la bokk. Waaye bu fekkee ne téere ba nga yor riwaaya Warsa la def, ñoom bismillahi rahmaani rahim foofa defuñ fa aaya, ndax dañ ne bokkul ci Fatiha. Ñoom alhamdulillahi rabbil alamin mooy première aaya. Ak lu ci mënta am moom suratul Fatiha, balaa may ñëwaat ak yow ci bismillahi rahmaani rahim, Fatiha tuddee nañ ko Fatiha. Fatiha li muy firi mooy aji ubbi ji. Nee nañ la waral ñu tuddee ko Fatiha, nee nañ moo ubbi kaamil bi. Ubbi googa mu ko ubbi moo waral ñu tuddee ko suratul Fatiha. Waaye Fatiha am na ay tur yu bëree bëri. Wax nañ ne Fatiha rek am na 20 tur yoo xamante ni nii am na ko. Te ulamaul balaaqa dañuy wax ne inna kasratal asmaai tadullu ala sarafil musamma. Ne nañ bëri ay tur day tegtale tedd ak la ñu ko tuddee. Waaw, lañ ko tuddee loola dafa tedd lool, nekk lu barkeel, moo waral mu am ay tur yu bëri. Moo tax Fatiha bëri ay tur. Tuddee nañ ko Fatiha, wax naa la ko. Ñaareel ba it tuddee nañ ko ummul Quran, ndeyi alquran. La tax ñu tuddee ko ko, nee nañ mooy cosaan, waaye it mooy fondement wu alquran. Naka noonu ñetteel ba danañ ko tuddee it Fatihatul kitaab. Waaw, Fatihatul kitaab daal ne moo ubbi téere bi. Ñeenteel ba it danañ koy tuddee suratul kansi, naan saaru ndàmba wa, ndax li annaha nasalat min kansi taatil arsi, ndax neeñ moom Fatiha ma nga wàccee ca magasin ya ca suuf xaras, fa lañ ko jëlee, moo tax ñu di ko tuddee suratul kansi. Juróomeel ba moom Fatiha danañ ko tuddee suratul kaafiya, ndax neeñ moom rek mooy saar wi nga xamante ni su ñëwoon moom kese doy na alquran yépp, moo tax ñu di ko tuddee suratul kaafiya. Juróom benneel ba danañ koy tuddee suratul waafiya, saar wi nga xam ne moo matal lépp, doy lépp. Ndax wax nañ ne la tax ñu tuddee ko loola, ne nañ moom rek mooy li nga xam ne doy na sëkk nit ki jullee ko te fekk doo jàng leneen ci alquran, waaye bu ñëwul ci julli, julli ga du baax. Moo tax ñu di ko tuddee suratul waafiya, saar wi nga xam ne moom rek mooy ki matal lépp. Juróom ñaareel ba moom Fatiha danañ koy tuddee suratu saafiya, saaru aji faj ji. Waaw, saaru aji faj ji. Juróom ñetteel ba danañ koy tuddee it suratu sifaaw, saaru médicament ba. Waaw, saar bi nga xam ne moom ci boppam moo nekk médicament bi, mooy faj lépp. La tax ñu tuddee ko noona, limma warada fil hadis hiya sifaun min kulli daayin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Fatiha mooy saafara jàngoro yépp, amul jàngoro ju munta faj, mooy saafara jàngoro yépp moom Fatiha. Kon loolu moo tax ñu di ko tuddee suratu sifaay. Juróom-ñeenteel ba danañ koy tuddee sab'ul masaani, juróom-ñaari aaya yi nga xam ne dañ ko ñaareel, ndax Fatiha juróom-ñaari aaya la yoo xam ne dañ ko baamtuwaat baamtuwaat ko, moo tax ñu di ko tuddee sab'ul masaani. Waaye fukkeel ba moom Fatiha danañ ko tuddee suratu noor, saaru leer, ndax leer ya ci nekk. 11eel ba Fatiha danañ koy tuddee suratu ruxyati, saaru mocca ga danañ ko koy tuddee. 12eel ba danañ koy tuddee suratul amdi wa sugri, saaru cant ak sant danañ ko koy tuddee. 13eel ba Fatiha danañ koy tuddee suratu du'a, saaru ñaan, ndax ñaan yemu làmboo. Waaye 14eel ba Fatiha danañ koy tuddee suratu taalimil masalati, saar wi lay xamal masala yi nekk ci alquran, danañ ko koy tuddee. Lu tax? Listimaaliya ala zalika, ndax dafa làmboo masala yi alquran yépp. Waaye it 15eel ba Fatiha danañ koy tuddee suratul munaajaati, saaru déeyaaleeg borom bi, ndax ku koy jàng ku nekk yaa ngi déeyaaleeg sa borom. Waaye 16eel ba Fatiha danañ koy tuddee suratul tafwidi, saaru jooyal say mbir. 17eel ba Fatiha danañ koy tuddee suratu suaali, saaru ñaan, ndax ñaan ya mu làmboo. 18eel ba Fatiha danañ koy tuddee ummul kitaab. Tuddee nañ ko ummul quran, waaye tuddee nañ ko ummul kitaab, ndeyu téere bi. 19eel bi Fatiha danañ ko tuddee fatihatul quran, suratu fatihatul quran, saar yu ubbi alquran. 20eel ba danañ ko tuddee suratu salaati.
Waaw, suratu salaati danañ ko koy tuddee. Ñaar fukkeel ba, Fatiha danañ koy tuddee suratu salaati, saaru julli. Li tax ñu di ko tuddee noona, ndax ne nañ borom bi subhaanahu wa taala, yonent bi moo ko wax ne qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayni fa nisfuha lii wa nisfuha li abdi wa li abdi ma saala. Mu ne jaam bi buy julli, bu jàngee Fatiha, Yàlla dafa naan sama jaam bi de maag moom mi ngi séddoo alquran bi, genn wàll gi moo ko moom, waaye genn wàll gi maa ko moom. Soo tolloo ci maliki yawmi diin ba jeexal loola, boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nee nañ Yàlla dafa naan sama jaam bi kat léegi jox na ma li ma moom, jox na ma sama gëdd, kon léegi lu mu ci des mooy mu ñaan, su ñaanee lu mu ñaan ma jox ko, wali abdi ma saala. Kon loolu moo tax nee nañ yonent bi wax ne kon Fatiha danañ koy tuddee suratu salaati. Kon Fatiha moo moom tur yooyu yëpp, tedd ga mu tedd moo tax mu bëri ay tur. Kon waxoon naa la ci bismillahi rahmaani rahim yi, ndax ci Fatiha la bokk wala bokku ca, wuutee ya am na ci. Ndax wax nañ bismillahi rahmaani rahim yi, ñeneen la ca njëkk a ñëw li ñu xamoon mooy bismikallahumma, loolu moo amoon. Bismikallahumma moo amoon, loolu lañ daan jëfandikoo ba jamono yonent Yàlla noo, ba ko Yàlla joxee gaalam googa nga xam ne Yàllaa ko wax na mu war a liggéeyee gaal ga, ba ko Yàlla ne ko gaal gi liggéeyee ko nii, noo liggéey ko ba gaal ga pare, Yàlla ne ko gaal gi nag caabi ji koy départloo ak soo bëggee mu taxaw, caabi ji nga xam ne mooy tax mu taxawaat mooy bismillahi, bismillahi mujraha wa mursaha. Ne nañ nag ca lañ jëlee baatu bismi boole ko Allahi, daal dindi allahuma ji, daal ne bismillahi. Ne nañ ba nga xamante ni Yàlla wax na ci alquran ne qul ud'u llaha aw ud'u Rahman, ne nañ ñu daal di jël bismillahi Rahman. Ne nañ nag ba Yàlla waxee ci suratu namli, ca leetar ba nga xam ne moom la yonent Yàlla Suleymaan doon bind Balqiis, ne innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmani rahim, ñu door a jël nag bismillahi rahmani rahim, rahim jooju ñu boole kook jëlee. Kon nee nañ bismillahi rahmani rahim daal nii la ñëwee. Lu ci mënta ka am daal moom bismillahi rahmani rahim yi secret ya ci nekk bëri na lool, secret ya ci nekk bëri na lool. Moo waral ndax booy julli war nga koo ubbee julli wala waroo koo ubbee julli, masala ya ci ñëw ci diggante ngéer yi wutee nañ ca lool. Bu fekkee ne ci mashabu maliki la, ñoom dañ ne bismillahi rahmaani rahim daal sib nañ nga sax nga di ko ubbee julli. Ibnu Qasim ci mashabu maliki la bokk, loolu la wax. Ki nga xamante ni ne mooy imaamu Malik laaj nañ ko, mu ne dagan na, mën nga koo wax. Ibnu Maslamata ba léegi ci ngeeru Malik la bokk, laaj nañ ko, mu ne sopp nañ ko, andi ko. Ibnu Naafi nee na dafa war, danga ko war a andi. Kon mel na Ibnu Qasim rek moom moo andi ne dañ ko sib, te moom it wax jooju nee na ci Malik la ko jëlee, te Malik laaj nañ ko, mu ne dagan na, su la neexee def, bu la neexee bañ a def. Waaye bu fekkee ne da nga dem ci yeneen masaayib yi ci mel ne mashabu Saafi yi, ñoom dañ ne bismillahi rahmaani rahim ab aaya la ci Fatiha. Kon ñooñu ko boole ab aaya ci Fatiha, ñoom ne da nga ko war a andi. Ndax la ko waral mooy ñii dañoo déggee ci saaba yi ne bu ñuy julli alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy tàmbalee, waaye ñooñu it dañ ne loolu lañ dégg rek, waxuñ ne waxuñ ko, wóoru leen. Ña ca des it dañ ne ñoom bu ñuy ubbi bismillahi rahmaani rahim dañ ko cay boole door wax alhamdu. Ba moo waral ñu ne kon daal li gën a wóor ca la bokkaat bokku ci, ñu ne andi ko rek moo gën a wóor booy julli. Kon kii julli, booy ubbi julli gi, bu dee yaa ngi jàng Fatiha, andil bismillahi rahmaani rahim, door a continuer alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax boo ko andee fekk bokku ca, dañ koo sib rek. Waaw, def luñ sib du yàq daal ci julli. Waaye bu fekkee ne danga koo bañ a andi, bàyyi ko te yaa ko tey, fekk ca la bokk, kon yow bayi nga benn aaya ci Fatiha, te Fatiha nee nañ ku ca bayi benn aaya fekkee yaa ko tey, sa julli day yàqu, fekkee da ngaa juum da ngay sujjóot qabla salaam. Kon daal sooy julli andil bismillahi rahmaani rahim moo gën a wóor. Waaw, amaana bu demee ba des yeneen saar yi nga xam ne moom kenn waxul ne ca la bokk, ñu ne kon boobaa saaro moom mën nga bañ a wax bismillahi rahmaani rahim daal ci bopp saaro, wala bu dee ngay jukki aaya nga jukki aaya, waaye Fatiha ji moom andi ko ndax moo gën a wóor. Kon yooyu ay masala yoo xam ne fuqaaw yi wutee nañ ca julli ga. Kon loolu mooy bismillahi. Mu ne bismillahi danaa tàmbali sama wax ak sama jëf ci turu Yàlla. Loola bu fekkee ne da nga nattale ci waa Busri yoon, dañ ne bu fekkee ne lisim la, ñoom ñu ne lisim la, kon dafay wax ne bismillahi sama tàmbali, sama tàmbali ci turu Yàlla. Soo koy firi ñoom noonu nga koy firi, ndax dañ ne bismillahi lisim la, ndax jaar ak majruur ji fa muy aju. Xam nga bu nekkee bismillahi dañ ne fay aju ci ab tadawu, mooy nekk faayil ji. Ñu ne comme que loola mu ci aju ibtidaa yi nga fay nattale ci waa Busri yoon muy lisim ibtidaa yi bismillahi rahmaani rahim. Ñu ne kon moo tax boo koy firi da nga naan bismillahi sama tàmbali Ci turu Yàlla la. Waaye bu fekkee ne waa koofi yoona la, ñoom dañ ne jaar ak majruur ji fi mu aju mu ngi aju ci fiil, ajuwul ci lisim. Kon ñoom lañ fay nettalee mooy ab tadawu. Kon moo tax bu dee ci ñoom nga ànd ak, soo koy firi da nga naan bismillahi, danaa tàmbali sama wax ak sama jëf ci turu Yàlla. Kon daal loo fa nettal rek baax na, ndax jaar ak majruur faw am fu mu aju. Foofa mu aju nag la diggante waa busri yoona ak waa koofi yoon wuutee ne fii la aju. Kon soo ànd ak busri yoona, sooy firi da nga naan bismillahi, daal ne sama tàmbali ci turu Yàlla la. Bu fekkee da nga ànd ak waa koofi yoon, soo koy firi da nga naan bismillahi, danaa tàmbali ci turu Yàlla. Kon loo ci def rek baax na. Kon bismillahi, danañ tàmbale suñuy wax ak suñuy jëf ci turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi nga xamante ni mooy xeewal bépp mbindeef ci àdduna. Rahmaan ci turu Yàlla yi la bokk. Yàlla wenn tur rek la muy Allahu. Juróom ñett juróom ci 20 ki 99 soo ci dindi Allahu, 98 yi ci des yëpp ay melukaan la yu Yàlla mel, ay melukaanam la yu mel. Kon arrahmaan melukaanu Yàlla la fii ci àdduna. Fii ci àdduna moom Yàlla ñi koy jaamu ak ñi ko dul jaamu ñëpp, ñi koy moy ak ñi ko dul moy ñëpp, moo leen di jox xéewal. Kon kooku mooy arrahmaan, mooy xéewal bépp mbindeef ci àdduna. Waaye it arrahimi, Yàlla mooy yërëm ku ko neex ci àllaaxira. Àllaaxira ji foofu moom Yàlla mooy xool ku ko neex rek mu yërëm la. Kon arrahimi aw melukaanam la ci àllaaxira. Alhamdu, fuccanta mën a bàyyeekoo rek, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla. Wala am ñoo xam ne dañ naan alhamdu, mboolem xaaji cant yi, lillahi, aji nekk la ñeel Yàlla. Ndax ñoom dañ ne xaaji cant yi ñeent la. La tax mu nekk ñeent, dañ ne nii lay demee: xamdal qadim ilal qadim, xamdal qadim ilal hadis, xamdal hadis ilal qadim, xamdal hadis ilal hadis. Ñu ne ñeenti xaaji cant yi moo am: Yàlla di sant boppam, wala boog Yàlla di sant mbindeef, wala mbindeef di sant Yàlla, wala mbindeef di sant moromu mbindeefam. Ñu ne xaaji cant yooyu yëpp ci Yàlla lay delluwaat, mooy minhu lahu, minhu li xayrihi, min xayrihi lahu, min xayrihi li xayrihi. Kon nee nañ ñeenti xaaji cant yooyu daal moo am, te fu mën ko bàyyeekoo lépp ci Yàlla rek la jëmaat. Moo tax mu ne alhamdu, fu cant mën a bàyyeekoo rek, wala nga ne mboolem xaaji cant yi ñeenta, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamina, Yàlla mi nga xamante ni mooy borom mbindeef yi, arrahmaani, ki nga xam ne mooy xeewal bépp mbindeef ci àdduna, waaye it arrahimi, Yàlla mi nga xamante ni mooy yërëm ku ko neex ci àllaaxira. Maliki yawmi diin, Yàlla mi nga xamante ni mooy aji moom bésub pay ba, ci ñuy jàng maliki. Wala boog maliki yawmi diin, nga ne Yàlla mooy buur ci bésu pay ba, ci ñuy jàng maliki. Xam nga ñi tuddee alquraawu asafati, juróom-ñaari jàngkat yi nga xam ne d'accord nañ nangul leen seenam njàng. Ñoom juróom-ñaari jàngkat yooyu, ñaar rek ñoo ciy jàng malik, waaye juróom yi ci des yépp maliki la ñuy jàng. Comme na ko borom saati yu ba waxee ne: wa maliki yawmi diini raawihi naasirun wa inda siraatin wa siraati li qunbula bi haysu ata wassaada saayan azammaha la daa xalafin wasmin li qallaadini lawala. Kon juróom-ñaari jàngkat yooyu Naafih la ak Ibnu Kasir ak Abu Amrin al Basri ak Ibnu Amir al Yaxsubi ak Xaasim ak Xamsatu ak Kisaa'iyu. Juróom-ñaar yi la ñuy tuddee alquraawu ak safa. Ñoom juróom-ñaari jàngkat yi nag, Xaasim rek ak Kisaa'iyu, ñoom ñaar ñoo ciy jàng maliki yawmi diin, waaye ñi ca des ñëpp maliki yawmi diin la ñuy jàng, duñu xëcc maag. Naafix maliki yawmi diin lay jàng, Ibnu Kasir maliki yawmi diin lay jàng, Abu Amrin al Basri maliki yawmi diin lay jàng, Xamsatu maliki yawmi diin lay jàng. Kon ñoom kii Ibnu Amir moom it maliki yawmi diin lay jàng. Juróom ñi yëpp ku ci nekk maliki ngay jàng, ñaar ñële rek ñooy jàng maliki. Kon ñooñu mooy juróom-ñaari jàngkat yi nga xam ne nangul nañ leen seenam njàng ne ku jàngee ci ñoom wala nga
Ca kaw ko. Waaw, te nee na amin jooju ñuy wax di ko xëcc ci kaw, amin sax bokkul ci kaamil. Waaw, mu ne amin du alquran sax, bokkul ci kaamil. Mu ne bismillahi rahmaani rahim ci kaamil bi la bokk, ci la bokk. Mu ne comme que ci la bokk, dañ ko war a wax, nañ ko wax. Waaw, mu ne daal que la bëgg ba xiloo bismillahi rahmaani rahim ne la ba ko wax. Waaw, ne ko na ba amin moom it, ndax amin bokkul ci kaamil.
Mu ne kon bismillahi rahmaani bu ngeen di julli ubbee leen ko, di leen ko wax. Ñaar ñaar yooyu ñu ñaareel juróom-ñaari aay yi, ne nañ loolu moo tax ñu di ko tuddee sab'ul masaani, juróom-ñaari aay yi nga xam ne dañ ko ñaar ñaareel. Ne nañ foofu it booy jaam bi suy julli su ne bismillahi rahmaani rahim yi, Yàlla daf naan sama jaam bi de tudd na ma. Soo ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla ne ah sama jaam bi de sant na ma. Soo ne arrahmaani rahim, Yàlla ne ah sama jaam bi de tagg na ma. Boo ne maliki yawmi diin, Yàlla ne ah sama jaam bi de jox na ma sama gëdd, jox na ma sama kàttan. Moo tax boo ne iyyaka na'budu, Yàlla ne ah sama jaam bi de ma ngi may jaamu. Wa iyyaka nasta'in, Yàlla ne sama jaam bi de ma ngi may tàllal loxo, ma ngi toroxlu. Kon nag léegi foofu Yàlla ne na sama jaam bi kat léegi xasamtoo bayni wa bayna abdi wali abdi ma saal. Sama jaam bi séddoo naa moom yële, jox na ma li ma moom, kon léegi na ñaan, bu ñaanee ma may ko. Moo tax jaam bi ne ihdina siraatal mustaqim. Kon moo tax Fatiha foor. Beneen ba ca desit mooy ulamaul balaaqa wax nañ ne bokk na ci liy rafetal wax. Ñu ne nit ki buy wax soo tàmbalee ubbi say wax rek ñi lay déglu xam li nga war a wax. Ñu ne loolu bokk na ci liy rafetal wax. Loola la ñuy tuddee baraatul istilaal. Kon wax nañ ne Fatiha mooy baraatul istilaal ci alquran. Bi maanaam Fatiha mooy xamle li alquran nar a wax yépp, Fatiha moo koy xamle. Ñu ne alquran lan la nar a wax? Ñu ne alquran li muy wax tudde Yàlla génnu ci. Moo tax ca Fatiha jàng nga bismillahi rahmaani rahim. Ñu ne alquran li muy wax sant Yàlla lay wax, moo tax jàng nga ca Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ne Fatiha li muy wax mooy tagg Yàlla, moo tax jàng nga ci Fatiha arrahmaani rahim. Ñu ne Fatiha li muy wax mooy jox Yàlla gëddam, jox Yàlla kàttanam, moo tax jàng nga ci Fatiha maliki yawmi diin. Ñu ne Fatiha ba mu jeex li muy jàngale di ko wax mooy jaamu Yàlla, sariya. Ñu ne jàng nga ci Fatiha iyyaka na'budu mooy sariya. Ñu ne Fatiha li muy wax mooy xaqiqa, mooy tasawuf, moo tax jàng nga ci Fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka daani wa iyyaka nasta'in. Kon iyyaka na'budu mooy sariya, wa iyyaka nasta'in mooy xaqiqa, mooy tasawuf. Lan moo tax boo ne iyyaka na'budu, yow jaam bi dangaa am ak jaamu am fi, kuñ koy jaamu am fi, kon dangaa am jaamu am Yàlla am, muy sariya. Wa iyyaka nasta'in nag li muy tekki loola mooy xaqiq tasawuf, mooy jaam bi dafa gisatul boppam. Kon léegi jaam bi li mu gis mooy ndimbal la gis ak ki koy dimbale. Moo tax mu ne iyyaka nasta'in. Kon foofu ndimbal fa am ak kii dimbalaat, jaam bi gisatul boppam, kon loola xaqiqa moo la fay mën a yóbbu, muy tasawuf. Ñu ne Fatiha li muy wax ba tey mooy ñaan, moo tax jàng nañ ci Fatiha ihdina siratal mustaqim. Ñu ne Fatiha li muy wax mooy ay qissa lay nettali, jàng nañ ci Fatiha siratal lasina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Bi nga ne siratal lasina an'amta alayhim, loolu moo lay teg ne Fatiha ay qissa lay nettali. Ñu ne Fatiha li muy wax ba tey mooy ay tëkku, di tëkku nit ñi. Jàng nañ ci Fatiha xayril maxdubi daal ni ñu dul ñañu mere ña, kon loolu ay tëkku la. Wala daalin amin, ña xayril maxdubi ak wala daalin, loolu moo lay teg ne Fatiha ay tëkkoo nga ci ak ay daalin. Kon lii rek mooy alquran karim. Alquran ba mu daj lii la làmboo, lii moo ci nekk. Kon Fatiha mooy baraatul istihlaal bi, yëgle nañ li alquran war a jàngal yépp. Ba léegi sariyatul islam bi ñu nekk muy diine l'islam, wax nañ ne juróomi ponk la am. Juróomi ponk yooyu ne nañ Fatiha am na juróomi turi Yàlla. Juróomi turi Yàlla yooyu nekk ci Fatiha mooy tegtali benn bu ca nekk muy tegtali ponkul islam. Juróomi tur ya ñu ne nga alhamdulillahi, lillahi jooju mooy tegtale ñaari baati seede yi, mooy faalam annahu laa ilaha illa allah. Kon baatu allah muy ñaari baati seede ya, moo lillahi jooju moo la ko junjal. Boo ne rabbil alamin, rabbi li muy firi mooy kuy yar. Ñu ne kon loola mooy tegtali julli, mooy ñaareelu ponk ci lislaam. Ñu ni julli li muy tekki julli day yar nit ba looloon def ci jikko yu baaxut, moom julli moo lay yar ba nga bëri jikko yu baaxut yooyu sensé ko. Ndax Yàllaa ko wax ne inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari. Yàlla nee na julli fa leen di teree def lu bon ak lu ñaaw. Moo tax koo xam ne yaa ngi toppali def lu ñaaw mënoo ko bàyyi, xamal ne say jullee normal agul rek, waaye say julli bu normal Yàlla li mu wax du dañ. Julli fay teree def nit ki lu bon. Ndax ci jamono moom yonent bi dañu mës a ñëw kalaame ko benn xale, naan ko xale bi de day sàcc rek, def nañ lu pexe mu nekk, mais daal fu mu gis alalu jaambur yóbbu, jaaxal nañu torop, nu ñu war a def, ñaanal nu ci. Yonent bi ne da leen ko digal muy julli, wax leen ko nay julli. Ah, bi mu demee ay way juróom sonn ci loolu di ko digal muy julli, moom xale mu dem ba màggawaale loolu fonk julli torop.
Fa la jaare ba yi mu doon def yépp. Kon rabbu mooy iqaamu salaat, ndax julli day yaatu. Ba tey bokk na ca arrahmaani. Arrahmaan li muy tekki mooy kii xéewal mbindeef yépp ci àdduna. Kii xéewal mbindeef yépp ci àdduna, ñu ne kon foofa lu ci Yàlla jublu mooy asawmu, koor. Koor mooy arrahmaani rahim. Ndax koor dafa nekk jaamu Yàlla goo xamante ni nii ku ragalul Yàlla dëgg-dëgg mënoo koo def. Te it moo tax Yàlla tànnal ko boppam ne ku def ma, ku ko def man Yàlla maa lay fay. Kullu amal ibni aadama lahu illa sawma fa innahu li wa ana ajisi bihi. Koor ku ko def man Yàlla maa lay fay. Ndax jaamu Yàlla goo xamante nii faaw nga am taxawaa dëgg-dëgg, te ku ko yàgg def ku nekk moom koor ci ngay jaare am yërmande. Ndax da nga xam luy xiif, da nga xam luy mar. Ba ëllëg ku ñëw ci yow jàmbal la ne man kat damaa xiif, amul lu ma lekk. Fekkee yaa ngi ko yor, da nga ne man kat nekk dama sonn naa xiif, ndax wooroon naa, xam naa luy xiif. Da nga dindi yërëm waaju di dimbale ko. Waaye ku ñëw jàmbatal la ne damaa mar, da nga ñëw dimbale ko, jàppale ko, ndax mosoon ngaa woor, maroon nga, xam nga luy coono yi nekk ci mar. Ñu ne kon loolu mooy arrahman, xéewal mbindeef yépp ci àdduna. Soo wóorul yërmande jooju dootoo ko mën a am, ndax doo ko xam. Ndax ci àdduna bi am na ñoo xam ne wallahi alasim bu dul woon ak koor, waaw, bu ñu ne leen xiif am na, duñ xam luy xiif. Bu ñu ne nit dina toog te am lu mu lekk ba xiif, konoon ñoom duñ xam luy xiif, duñ gëm loolu. Waaye nag koor moo leen xamal ne ndekk ne xiif am na. Boo ne arrahimi, ne Yàlla mooy kii yërëm ñi ko soob ci àllaaxira. Ñu ne loola mooy lan? Mooy junja ponk ñetteel ca ponk lislaam yi, mooy itaawu sakkaat, joxe asaka. Ndax joxe asaka li muy tekki mooy ki Yàlla may nga fekkee ren ba déwén, waaye yemoo ci fekkee, waaye nga fekkale. Am na koo xam ne Yàlla may na ko mu fekkee waaye fekkaliwul. Am na koo xam ne Yàlla def na fekkale na waaye fekkeewul. Kon nag yow bu la Yàlla defalee ñaar yëpp, fekkee nga, fekkale nga, dund nga ren ba déwén, yor alal joo xam ne mu ngi fi woon daaw ba léegi yaa ngi ko garde. Kon kay loolu nag wax dëgg Yàlla war nga ci jël jox ko ñi ko moom, ndax xéewal bi la Yàlla defal. Am na koo xam ne am na ko ni yow, waaye Yàlla def na fekkeewu ko, fekku ko fi. Am na koo xam ne fekkee na ni yow, waaye fekkaliwul, yorul dara. Kon arrahim mooy junja asaka. Ba ca des muy maliki yawmi diin. Ñu ne maliki yawmi diin, boo ne Yàlla mooy buur ca bisu pay ba, ñu ne loola la muy junja mooy alxajju, mooy ponk juróomeel. Xam nga xaj lu mel ne yow mu tarwiya buñ ca tolloo, bésu juróom-ñetteelu fan ca sul ijja, nga xam ne ñi armaaloon ñoom ñëpp dañuy dem Munaa toog foofa, yendu fa, toog di ñaan borom bi. Ci ëllëg sa nekk bésu juróom-ñeenteel, ñoom ñëpp ñu jub, ñu babbeekuwaat foofa, jóge foofa jëm Arafa. Arafa foofu bu ñu fa nekkee bokk nañu armaale ñoom ñëpp, kenn ku nekk làmbaayu. Doo fa xàmmee buur, doo fa xàmmee baadoola, doo fa xàmmee président, doo fa xàmmee ministre, doo fa xàmmee député, doo fa xàmmee citoyen simple. Ñëppay bokk yem. Ñu ne nag kon loolu li muy tekki mooy junj aj, mooy joxe foofu aj. Xam ngeen ne aj foofu niru na yowmal qiyam de. Waaw, kon foofu noonu nga xam ne doo fa xàmmee kenn, ñëppay bokk yem. Ñu ne kon Fatiha ci boppam junjaxaaleel na la foofa juróomi ponk yi lislaam, nga xam ne noonu la ko yonent bi waxee ne buniyal islaamu ala xamsin, sahaadati an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaat wa itaayi zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bayti man istataa ilayhi sabila. Kon loolu mooy Fatiha, moo làmb lépp, moo tax mu féetee kaw lépp. Xam naa mbokk yi nga xamante ni yéen a jàkkaarloo ak ñun ci suñu chaîne bi nga xamante ni mooy Rayhan TV, nga xam ne àdduna bi yépp a koy seetaan, ma ngi ci internet bi. Ku ko bëgg it, soo duggee ci YouTube bi rek danga ko fekk, ma ngi fa. Moo tax àdduna bi yépp di ñu seetaan, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew ñépp. Gannaaw ba nga xamante ni sant nañ leen, gërëm leen ci jàkkaarloo bi ngeen jàkkaarloo ñun, ñu ngi leen di wax ne fii la ñuy teg suñu baaraam ak yéen ci suratul Fatiha bi. Su ko defee beneen yoon bu ñu ñëwaatee ak yéen, ñu duggaat ak yéen ci tafsir bi rek, jëlaat feneen foo xam ne moo ci topp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm bu baax a baax it sama kii nga xam ne moo nekk ci sama technicien bu xereñ bi nga xamante ni mooy waral ngeen di ñu dégg ni mu normalé, jàkkaarloo ñun ni mu normalé, muy Pape Niang nga xam ne moo nekkoon ci machine bi. Moom it ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.